Heures ci Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci la jotaayu xibaar. Li ci gën a fës te ñu nam ko jukki dina bokk ci accident wa nga xam ne moom moo am ca xàll wa jëm Daara wutali Touba. Bilan wi nag ñu mujjee jot daal nañuy toll ci ñaari doomi aadama yoo xamante ni daal nañ ci ñàkk seen bakken, ñett ci ñoom am ci ay gaañu gaañu, ñaaree nag jamono yi seen wàllu wér-gu-yaram doy na waar lool lool. Boobule accident nag ma nga am ci ab oto woo xamante ni ab oto particulier la nag di type Range Rover, nga xam ne moom moo daal di këpp ci route nationale ba fa tolloog fa nga xam ne moom moo di ca Touba Bustaan. Daañu wax ci leneen, mbokk yi, di mbas meeg tolluwaayam ci mim réew. Jàppale ne ni ki démb ñaari doomi aadama ñoom ñoo daal di toftalu ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo ci ñàkk seen bakken. 34 ci ay cas positif la ñu am. Daañu wax ci leneen, kan moo war a mën a uutu Mourchid Ahmed Iyane Thiam ginnaaw bu mu dëddoo ci bopp Commission nationale bu concertation bu croissant lunaire bi? Boobaak léegi dégg ngeen coow li nga xam ne moom moo ci am. Jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu biir réew nag mi ngi dalal ña nga xam ne ay ñooñ lañ ca boobule commission ngir rek daal di ci dox li nga xam ne moom moo di tànku jàmm. Ndaje boobee nag mi ngi am ci li nga xam ne rek moom moo di huis clos. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Wax ci leneen, bëri na ci ay village yoo xamante ni nag ñoo nga nekkee ca Mérina Dakhar. Xam ngeen ne ca département bu Tivaouane la nekk. Foofee nag askan wa lott nañu ci li nga xam ne rek moom moo di ñàkkum ndox ak itam ñàkkum courant. Li ñu xamle moom moo di Aquatech ba nga xam ne moom moo sóob yoxoom ci wàll wu ni mel, mu daal di koy wiccax ba mu set wecc. Mbokki, lu ni mel buñ ci noppee daañ ci toftal yéenekaay yi xëyee niki tey ji. Léegi léegi ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu rafetlu ànd beeg Télévision Futurs Médias. Xibaar yi ñu doore ko na nga xam ne rek noonu la ñu ko junjee woon, bokk na ci accident wa nga xam ne moom moo am ca xàll wa jëm Daara wutali fa nga xam ne rek moom moo di Touba. Bilan bi ñaari doomi aadama daal nañ ci ñàkk seen bakken, ñetti nit itam daal di ci am ñaari gaañu gaañu, ñaaree ñoom nag jamono yi seen wàllu wér-gu-yaram doy na waar. Mu di nag ab ndaamaar, ab oto particulier boo xamante ni ab Range Rover la woo xamante ne ni mu nga këpp ca route nationale ba fa tolloog fa nga xam ne moom moo di ca Touba Bustaan. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne nag jot nañu ko, jamono yi nag way takk der ya ñu ngi cay def ab liggéey bu mucc ayib, mu di brigade gendarmerie bu Daara ak itam ñu yëngu ca wàllu kër docteur. Jamono yi nag jàppale ne ñi nga xam ne am nañ ca ay gaañu gaañu yóbbu nañ leen ca hôpital Magatte Lô ca diwaan bu Linguère. Leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junju, mbokk yi, mu di ana kan mooy wuutu ki nga xam ne rek moom moo di Mohamed Ahmed Iyane Thiam ci bopp Commission nationale bu concertation bu croissant lunaire bi. Nag xam ngeen ne boobaak léegi mu dëddu, ko war a uutu jur na coow lu rëy fii ci réew bu Sénégal. Ba tax itam maa ngi leen ko doon wax sànq, jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu biir réew ma ngi leen dalal ca ministère de l'Intérieur ngir rek daal di ciy dox li nga xam ne moom moo di tànku jàmm. Jamono yi may wax ak yéen, jàpp leen ne li nga xam ne moom moo di ndaje ba ma ngay wëy la soru sëndi, daañ leen ko digtal du ñàkk suñu yeneen jotaayu xibaar fii ci Télévision Futurs Médias. Ñu wax ci mbas meek tolluwaayam ci mim réew. Jàpp leen ne ñaari doomi aadama ñoom ñoo toftalu ci lim wi nga xam ne ñoom ñoo ci jot dëddu niki démb la. 34 ci ay cas positif la ñu am démb, 793 ci ay test yoo xamante ni def nañu ko nag. Jàpp leen ne 13 ci ay cas contact la ñu am, 21 ci ay cas communautaire, di ay doomi aadama yoo xamante ni am nañu Covid 19 te xamuñu rek fan la ñu ko jëlee. 55 ci aji tawat nag jàpp leen ne jamono yi nag wér nañ. Boobaak léegi nga xam ne jàngoroy coronavirus daal dinay gane si réew bu Sénégal, 1065 ci ay doomi aadama ñoom ñoo ci ñàkk seen bakken.
Ñu wax ci leneen mu ñeel wàllu njàng mi ak njàngale mi, rawatina ñi nga xam ne nag ay jàngalekat lañ ci kàllaamay arab. Ñoom ñooñe nag, li ñu xamle moom moo di ñu gën a ñoŋal seen ab nekkin, waaye itam daal di leen sóob bu baax a baax, jox leen gëdd wi nga xam ne moom la ñu yellool. Naka noonu itam syndicat wi nga xam ne moom moo ëmb jàngalekat yi ak itam ministre bu fonction publique ba ci sax xalifa bu Medina Baye nag amaloon nañ ab ndaje ngir daal di waxtaanee lu ni mel. Jàngalekat yee bokk na si lu ñu bëgg ñu daal di leen di amal ab collège franco arabe, ab université woo xamante ni arabo islamique lay doon. Dañuy teewlu ki nga xam ne moom moo di Moustapha Segnane, moom mooy secrétaire général bu boobule kuréel, ci micro Ibrahima Diamé ak Fally Gaye.
Dëgg-dëgg ci état wu Sénégal mooy suñu mandat bi passé, dañu amoon benn li ñuy tuddee benn mémorandum bu ñu déposé woon. Jafe-jafe yi nga xam ne enseignement arabe am na ko, daara yi am nañ ko, école privée yi arabe yi am nañ ko, école franco arabe yi am nañ ko. Yooyu la ñu joxoñoon. État bi def na ci effort, mais ba léegi dafa des, parce que xale yi nga xam ne ñu ngi jàng ci franco arabe yi, bëgg nañu ñu leen di ubbil ay collège franco arabe, ndax da ngay gis xale bu def élémentaire franco arabe ba am entrée en sixième, ñu affecté ko, orienté ko ci CM boo xam ne classique lay doon. Kooku kon la bàyyam bëggoon ci moom, moomu bëggoon ko ñu tàmbale ko ci moom, dafay daal di yàqu. Am na fii ci Saloum, am na aussi Kaffrine. Donc loolu li muy wane mooy benn tomb la boo xam ne état war na ci defaat ay jéego, ubbi ay université islamique, arabo islamique yoo xam ne xale bu ñu amee bac LAR danañ fa mën a dem jàngi. Beneen bi mooy suñu xale yi nga xam ne ñi ngi génne daara, mu ngi ñi ngi génne faculté bi nekk Pire, am seen i licence, am seen i master, wala dem FASTEF wala def formation, ñu leen koy xañ ndax di leen laaj ay passeport yu jógee Libi. Wax dëgg yàlla, loolu moom xel mënu koo nangu. Ñooñu nañ leen autoriser ñu dem defi seen i formation FASTEF, am seen i KM ak seen i KS.
Coow li nga xam ne nag moom moo am ci commission bu concertation bu croissant lunaire bi nag, xam ngeen ne at mi ngi nii am na ci ñenn ñoo xamante ni waxoon nañu ci ginnaaw nag biñ doon amal fii ci Télévision Futurs Médias lu ñeel wàllu waxtaanee mbas meek tolluwaayam ci mim réew. Ci yooyu le jamono nag, suñu ndaw ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Cissé dalaloon na ki ci mel ni Imam Assane Seck, di directeur bu centre bu initiative intellectuelle pour la traduction ak itam sensibilisation islamique, ak itam ki nga xam ne moom moo di Sey Batou Gueye, di imam bu Scat Urbam. Waxoon nañ ci li nga xam ne nag moom la ñuy dund jamono yi, ñu teewlu seen ay kàddu.
Loolu rek moo ko compliqué. État moo ko waroon a jël en charge.
Moo ko waroon jël
Je dis que l'état post-colonial a été animé d'un complexe face à certaines questions. Post-colonial, colonialiste ba mu fi nekkee, doole jooju l'islam jox ko, daf ko daan jëfandikoo.
C'est lu wér.
Di woorloo ñëpp. Ñëpp. Di dagguloo ñëpp. Coow amul. Te fiqhul islam, moi je suis spécialiste de droit islamique. Daf ne xukmul xaakimi yarfau al xilaaf.
Xilaaf, wallaay dëgg la.
Mbiru weer ak mbir yoo xam ne nii, état bi, c'est l'état qui est interpellé, moom moo war a wax. Su waxee bu àttee, ñëpp a war a ranger.
War a rangé wu.
Parce que dañ ne gis weer, internationaliste moo am ak localiste. Léegi nag ñooñu bu ñu wutee, xukmul xaakim yarfa'ul xilaaf. Gouvernement moom moo war a créer aussi ay organes yoo xam ne nit ñu am compétence. Waxu nag Sénégal nga xam ne dañuy njëkkalante lépp.
Lépp lépp, jërëjëf, jërëjëf. Loolu mooy problème.
Partout il y a des personnes alimentaires.
Effectivement.
Il y a des imams alimentaires.
Mu mel ni nag jamono yi nguur bi daal dina ci dugal loxoom mu ñeel ka war a wuutu ki nga xam ne nag moom moo di Ahmed Iyane Thiam. Jamono yi maa ngi leen ko doon junj sànq, ñabootu ca wowule commission nag ñu nga ñoo dalal ca ministère de l'Intérieur. Jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu biir réew ma nga cay dox bu baax a baax li nga xam ne moom moo di tànku jàmm. Ñu woyal xibaar yi dem ca Kaolack. Foofee nag ñenn ci ay ndaw yoo xamante ni am nañ seen ay lijaasa te amuñu xëy nag, ñoom ñooñee tiit bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di seen ak ëllëg. Li ñu xamle moom moo di ca wowule région ñàkkul ay entreprise yoo xamante ni mënees na faa xëy, waaye mel nag seen ab doxalin la entreprise yooyee nag war a mën a xoolaat. Naka noonu itam am na yenn ci ay entreprise yoo xamante ni sax joxoon nañ leen baaraamu tuuma. Ñu teewlu Samba Diallo, moom moo yoroon kàdduk yooyu leen ndaw.
Au niveau Kaolack, dañu gis ne suñ situation dafa sooxe.
Jeunes yi gisuñu seen bopp si liggéey. Jeunes yi dañu sonn, jeunes yi dañu découragé grâce ak ñàkk emploi, parce que loolu lu mën a ñàkk la, parce que Kaolack dafa nekk benn carrefour boo xam ne jeune bu puis jeune bu yeewoo Kaolack, muy góor muy jigéen, war si mën a gis sa bopp, parce que mënuñ nangu lu toll ni Sonacos nekk fi jegeñ suñ paay doon fa liggéey. Benn parent si biir kër da doon couvrir lu mot 10 enfants si biir këram, di si gis boppam, di développé, di jàppale lu ko lu mel ni Sibassor, Lyndiane, Kabatoki. Fii da nga doon dox di gis sa bopp partout, di dox di for ay pot meew comme ni ñu koy waxee, dox gerte partout, maire yi di dem ay triage di gis seen bopp, muy góor ak jigéen, dëkk bi di fonctionner, location yi dox. Mais fu mu tañee dara amatu fi. Boo demee Sonacos bi tey jii, ay mbaam ñooy dugg di ko génn, alors que am na ay paa yoo xam tey ñu ngi fa, toll nañ si retraite, nañ leen bàyyi ñu dem retraite. Ay jeunes fi ñoo xam tey jii war nañu am embauchement, embauché wuñ leen, ñu ngi leen def ay contrat 6 mois di leen bàyyi. Te loolu day bokk na si luy suuxal dëkk, bokk na luy suuxal dëkk. Lu si mel ni Copawel, lu si mel ni port autonome de Kaolack, loolu yëpp suñ si ay doon na ay industrie yoo xam ne buñ si jàppalee jeunes yi dinañ si gis seen bopp.
Wàllu xëy mi, xel mënees naa dal, ndax itam jëriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàll wi, li mu xamle moom moo di fii ak weer dong bëri na ci ay ndaw yoo xamante ni dees na am xëy fii ci réew bu Sénégal. Naka noonu itam ay jéego gouvernement bi mi ngi koy dox ngir rek ndaw ñi bu ñu xëyee nag mën a wutali daan seen doole. Kàddu yu ni mel nag mi ngi ko yëkkati ak ci ab forum woo xamante ni ñu ngi doon waxtaanee wàll wi bu baax a baax, ci teewaayu ko ki nga xam ne moom moo di jiit bu MEDES. Modou Fall ak Youssou Baro séq nañ ak ñoom waxtaan, ñu seetaan reportage.
Naka la ñuy joxe ndaw ñi xëy? Naka lañ leen di orienté, wan leen yoon ba ñu am seen liggéey bu njëkk? Lii di ay laaj yu bari yoo xamante ni état bu Sénégal moom lay jéem a tontu. Jëwriñ ji di Dame Diop mu ngi dalal xel yi, wane ni ay piste nag daañu ko dégager, te chef de l'État sax def na ko ba noppi.
Président de la République wax pour ñoom la. Léegi nag ñoom nañu nangu dem jëli yooyu, jël dispositif yooyu pour mën a dugg sur mën a am seen premier liggéey. C'est important que ndaw ñi approprier wu dispositif yooyu, te atelier yu mel nii loolu lay jëriñ.
Waaye ñoom ñëpp gëm nañ ni wàllu wutal xëy sa bopp wala liggéeyal sa bopp doon na xëy na lu war a doon solution définitive bi.
Sénégal def na lu bëri ci liggéey ci fonction publique, secteur privé aussi góorgóor la, waaye jàpp nañ ne tey li nga xam ni moo mën a régler liggéey de manière générale, c'est d'abord ñu am secteur privé fort, mais en plus il faut que ndaw ñuy dem def seen yëfi bopp. Te am na ay kuréel yoo xam ni état taxawal nañ ko pour mën a permettre xale yi ñu dem ci li ñu tuddee auto emploi, maanaam am seen yëfi bopp.
Du xëy rek mooy tax nga am liggéey, mun nga créer sa entreprise. Tey lu ministre Dame Diop wax, lu Cheikh Omar Anne wax, le ministre, man mi ak ñeneen, mooy que da leen di tàngat ba nga xam ne ñoom seen bopp mooy mën nañu créer seen entreprise, nekk seen patron bopp, dem sa bay embaucher ñeneen. Loolu dafa am solo.
65 000 emplois njiiti réew mi annoncé ko gannaaw ba muy jàkkaarloog askan wi, tax na acteurs yi yëngu public, privé ak indépendant, ñoom ñëpp ñu ngay sëgg di xool yan yoon la ñuy tëral ngir loolu mën a antu ci nu mu gën a gaaw.
Modou Fall, ca plateforme industrielle bu Diamniadio foofee nag ay junni junni ndaw ñu ngi leen fay xaar ngir rek ñu mën leen joxe xëy. Kàddu yu ni mel nag, ki nga xam ne moom moo di directeur bu agence pour la promotion bu site industriel boobee nag moom moo ko daal di xamle ginnaaw ab xaatim woo xamante ni ñu ngi ko doon amal ak institut supérieur bu formation professionnelle bu Diamniadio. Moom Jim Momad Ba, dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Ousseynou Thiam ak Ahmadou Bamba Samb.
L'État du Sénégal, budget Sénégal financé première phase bii. Première phase bi nag fees na, liñ fi tabax yépp am nañu ko ñëw occupé di ci liggéey, di ci daan seen doole. Am nañ lu ëpp junneeg dara ci ay emploi yu fi am. Mais itam président de la République wax nañ continuer deuxième phase bi, ñu ngi ci deuxième phase boobu. Li am fii dinañ am quatre fois plus. Fi ñu amee fii nii cinq hangars, dinañ am 19 hangars. Mille et quelques yi ñu am, dinañ yaakaar nañ dinañ am 23 000 emplois ci plateforme bii. Te ñu ngi koy commencé, signé nañ yëpp ba nga xam ne commencé rek moo ci des ak partenaires yi, financement Exim Bank Chine. Wante président bi mu ñëwee daf ne nañ accéléré defar domaine industriel bi ñu commencé woon 2002 te mu doon sooxe.
Mbokk yi, ca Tivaouane Peulh, ña nga xam ne itam tojoon nañ seeni ay makkaan nag, ànd nañ ak seen géomètre, maanaam koo xamante ni mën na leen defali pàcc ci 20 hectares yi nga xam ne nguur bu Sénégal joxoon nañu leen ko. Ñoom ñooñe nag, jamono yi ñu ngi taxaw temb di xaar kenn koo xamante ni rek dina ñëw wax ci site wi nga xam ne gouvernement bi daal dina leen koy jox. Li ñu xamle moom moo ji duñu ci bañ dara. Bu boobaa ñu teewlu Sadio Sané, membre la ci wowule collectif, ci micro Ousseynou Thiam ak Ahmadou Bamba Samb ba tey.
Ndax suñu teewaay fii tey du ngénte, du mariage, du céet. Suñu moomeel bi ñu amoon fii te ñu bëgg ko fokkat suñu loxo moo ñu tax a teew fii tey pour jël ko par A ou B. Léegi nag, ku ñu jël comme CD mooy son excellence monsieur Macky Sall. Moom lañu jël comme CD, mu xam ne ñun ay sénégalais lañu, juddoo fii, yaroo fii, màggee fii, fas yéene am fii kër, dugal suñu njaboot. Jënduñu nag pour jaay, dañoo jëndoon dëkk en 2017, gaa yi ñëw tojal ñu, génne suñu njaboot, génne suñu famille, toroxal ñu ci kanam àdduna bi yëpp. Di xaar ku ñu atte, gisuñu ku ñu atte. Saa yu waxee mu deñ. Tey nag fas nañu ñëw fii jëlaat suñu moomeel. Loolu donc moo suñu taxawaay, ànd ak suñu géomètre, ñëw nataal suñu 20 hectares, samp suñu borne. Kenn nekk ku nekk jox la sa terrain nga ñëw samp. Yaa xam ndax baraag ngay def wala loo mën a def nga samp def. Luñ ci góobee gar ko, luñ ci góobee gar ko. Ba c'est pour cela ma jël monsieur le président de la république comme témoin, moom mu jël ay responsabilités am, lu fi mën a xew mooma.
Mbokk yi, Mérina Dakhar ca département bu Tivaouane la nokk. Foofee nag bëri na ci ay village yoo xamante ni taxaw nañu temb ngir rek ñu indi ay saafara ci li nga xam ne ñu ngi koy dund jamono yi. Bokk na ci ñàkkum ndox, ñàkkum courant, ba tax itam ka nga xam ne sóob na seen yoxo ci li nga xam ne rek moom moo di roy yorinuk forage ba fa nag di Aquatech la ñuy sàkku rek mu daal di wiccax ay loxoom ba set. Suñu ndaw Cheikh Anta Diop ak Seylatir def nañ ci ak gëstu ginnaaw bi ñu dajee ak yoowule askan ñu seetaan.
Ñàkkam ndox mu tar, forage buy coupé suba ak ngoon, ay facture ndox bu ñu ñëwee nag cher lool. Loolee tax askan wi nekk fii ci Mérina Dakhar, ci dëkk yi di da wax ba Ngajaga jàpp ndëkku ba tëgg cam urus, boole seen doole nekk ci ak kuréel. Ñoom nee nañ lii de moo leen metti ba tey ñu doon génn doon dox doxam ñaxtu.
Am jafe-jafe ndox rek, danay mara naan du naan, bëgg a fóot mënuñoo fóot. Gis nga bayaal bi yaatu bi yëpp, jigéen ñi ñëpp ñu ngi nii dañu daan bay. Depuis ba mu tege woo ci loxoy waa Aquatech ba léegi mënatunoo bay. Xale yu góor yaa ngi ci dëkk bi, amuñu liggéey. May wax ci kàddu jigéen ñi yëpp, muy tëggu njas, dawax ba, ngajaga ak gangu. Jigéen ñi ñëpp ñu ngi jooytu, amatuñu ndox, mënatunoo liggéey, te ñun ay kaw kaw lan bay lan am, togg, fóot suñuy xale, di naan, di sangu. Suñ ko amatul, amatuñu lu neex. Facture yi seer na torop.
Ñoom sax ñu ngi sàkku nag ci kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu forage yi nekk ci kaw gi, ñu taxawu leen, ndaxte nee nañ jamono yi kii nga xamante ne moom moo yor seen forage bii di Aquatech mënatu koo yor.
Bi ci gën a naqari nag, tegatuñu tuyau bi day jaar sa buntu kër, même pas 2 mètres, ñu ne la pour nga xëcc robinet mu dugg sa kër da ngay fay 110 000. 110 000 francs nga bëgg koo fayloo ci koo xamante ni yaakaaru lu dul bay, day nekk loo xam ne lu metti la. Aquatech nañu delloowaat suñu yëf, ñoo ko moom, parce que forage bi état joxuñu ko. Paa yi ñoo doon cotiser seen xaalis di ko ci def, jaay seen gerte ba forage bi agsi fii.
Dëkk yi nga xamante ne ñoom ñoo bokk forage bi nekk fii ci Mérina Dakhar nee nañ duñu dellu ginnaaw ci xeex bi, ndéem nag kilifa yi àddu wuñ ci.
Cheikh Anta, ci yooyu le jamono, association nationale yu ASUFOR ñoom ñooy sàkku ñi nga xam ne nag ay délégation yu service public yi itam, ñoom itam ñu wiccaax seeni ay yoxo ci lépp lu ñeel wàllu woowee nga xam ne yaa ngi ko doon tudd. Lu ñuy sàkku moom moo di association villageoise yi nag ñu dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di yorinuk ndox mi. Ñu ngo daje woon ca diwaan bu Njaarim, amal ab waxtaan, càmbar li nga xam ne moom moo di seeni ay jafe-jafe, xool nan la ñuy am ci ay saafara. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye.
Bu weesoo Dakar, région Sénégal yépp ku ci nekk yónnee woon na ñaari ndaw ñu toggal leen ci waxtaan wi ñu doon amal jëmale ko ci li nga xam ne mooy yorinu forage yi ci dëkku àll bi. Ñoom nag li ñu gis mooy forage yi seen yorin baaxatul.
Doon ñaan président di ko wax ni ko coono bi nga xamante ni dañ na ko ci pour ndox am ci zone yi nga xamante ni moom la ñu tuddee ay zone rurale. Gis nañ ko, teg nañ ci suñu bët. Waaye lii nga xamante ni moom lañ ko bëgg a dugal muy joxe ndox mi délégation spéciale, ay coono la jural askan wi.
Ousseynou Ndoye, président ASUFOR bu Kayar, ñoom nee nañ li ñu gis daal doyatu leen ci forage yi nga xamante ni Sénégal daf ko jox ay privé ñu yoral leen ko.
C'est muy programme yoo xamante ni yu mucc ayib la. Waaye li ko nar a yàqal, li nar a ci soow mi lu ñuul, li ñuul ci soow mi mooy que ni Délégation spéciale yi musiba la jural askan wi.
Jafe-jafe yooyu nag tax na ñoom dañ ñu ne délégation de service public bi dañ ko war a dakkal.
Ni délégation spéciale yi na ko jël teg ko de côté. Bu ko tegee ca côté ba, jël ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite askan wi, ñu jàppale leen, parce que contribution yi nga xamante ni moom lay jox ñi nga xamante ni ñooy délégataire de pouvoir yi, bu ko jàppalee askan wi, ndox mi mën naa mucc ayib te mën nañoo dem sax ba wàññi prix bi nga xamante ni mooy mètre cube bi.
Fàttali ne bi ñu tàmbalee délégation de service public bi ci forage yi nga xamante ñoo nekk ci dëkku àll yi ba léegi, coow li mu ngi wër di wéy di solon lool askan wi nga xam ne ñoo fi yeewoo.
Beneen bëgg-bëgg ñeneen ñu koy antu di mouvement Rosso la dëkk. Li ñu sàkko moom moo di ñu daal di ubbiwaat ñaari frontières yi, maanaam diggante Mauritanie ak itam fi nga xam ne moom moo di Sénégal, ndax itam lañ ca doon am ci ay koppar bari na, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci waax yi, maanaam gaal yi nga xam ne ñoo daan daw diggante bi. Ba tax itam ñu sàkku rek ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew yi ñu dikk ak ñoom ci ay ndimbal. Moustapha Djigo moom moo yoroon kàdduk yooyu le ndaw, dénk na ko ki nga xam ne moom moo di Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Rosso dafa nekk ville boo xamante ni activité économique am yëpp dafa wéeru ci frontière bi, ni muy demee ni dikk dem leeg beeg dikkalante bi amee. Tey frontière bi dañ ko tëj, def na at. Bañ ko tëjee ba léegi waa Rosso ngi muñ. Léegi nag muñ bi dafa mujj sës, parce que dañoo lever état de catastrophe sanitaire bi te depuis le 19, te ba léegi waa Rosso kenn tijjilu leen seen frontière. Te tam ci diggante boobu yëpp kenn ñëwul gestu leen pour ñoom ñi ci doon xëy, jox leen ci lu ñu jàpp, accompagner leen wala dàmp leen. Léegi nag ñun ñu jóg woote manifestation ne dañuy marche, te marche bi liñ ci nar mooy tant que autorité yi nga xamante ni compétente nañ pour ñëw régler problème boobu ñëwuñu si ñun, fii dañ fiy sanc. Wax ba pare gisuñu dara lu ko saafara. Te gannaaw loolu demoon nañ seeti maire, gannaaw loolu demoon nañ seeti préfet. Léegi nag benn saafara ab tuut bi ñu gis mooy am na yenn gaal yu ñu wax léegi mën ngeen daw ñeenti gaal, xaw ma ñetti gaal. Yaakaar naa nag ku am 300 et quelques gaal di ci xëy di employé plus de 500 personnes, nga xëy ba mu ñëw di la jàmbat njaqarem, nga ne ko ñett wala ñeenti gaal, loolu fajul suñu mer. Moo tax ñu jóg ne tey nag dañuy man.
Mbokk yi, jàppale ne soble bi bari na lool ca zone bu Potou ca département bu Louga. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yëngu ci wàll wi, li ñu xamle moom moo di bari na ci yoo xamante ni nag mi ngi des ci seen ay yoxo, dégguñ ci njëkk woo xamante ni mënees na ko jaay, ba tax yenn ci ay bor yoo xamante ni leboon nañu ko ci banque yi ñu mën koo fay. Ndimbal képp dong la ñuy sàkku. Ñu teelu reportage bu Thierno Fall.
Ñoo ngi fii ci plateforme bu Potou, nga xamee ni si mbooleem li fi ñor ci soble ci diwaan gi fii lañ koy dajale ngir mën koo jaay. Fii nag li ñu gis mooy soble saa ngi ni fi xas, sareet yi di ñëw di wàccee ay saaku, camion yi taxaw di yab ngir jëm ci marché yi, waaye taxul ba léegi soble si mën a wàññeeku.
Yi ñor fi mu ne ñor rek jege na 50 000 tonnes. Lii ak ñëw na, lii lenn mu ngi ci tool yi. Bés bu ne am na luy ñëw, bés bu ne am na luy ñëw. Il faut ñu arrêté ko. Il faut ñu arrêté mbudda bi, arrêté pakka yi, teg leen.
Soble bi nag ni mu baree fii noonu la baree ci marché bi. Loolu sax tax ba fi mu toll nii prix bi dafa daanu bu baax a baax, jur njàqare ñeel ñi di baykat yi.
Dakar kenn mënul wàcce, 10 oto ak nangam ñu ngi taxaw, amuñu fu ñu wàcce. Marché Dalifort, marché Thiaroye, lu mat fukk ak nangam ñu ngi taxaw, moom mënuñu wàcce. Kaolack noonu, Diourbel, Touba noonu, tout le marché du pays. Loolu bu ñu ko bàyyee nii, kilo 5 dërëm lañ jëm. Te loolu état moo ci war a jógal boppam, wax ak ay ministère am, wax ak ay direction am, ñu teg mbir mi ci yoon, organiser ko ba mu dem.
Leneen li nga xamee ni si tiital na baykatu soble yi mooy agrobusiness bi nga xamee ni si dugg na ci filière bi te bokkuñu nu ñuy doxale.
Agro business yi nga xam ne duñu léeg-léeg du ñu tënku ci li nga xam ne moom la IPOS dogal ak ARM. Loolu nag la ñu war organiser waat, fexe ba état bi jël ci ay mesures ba ñëpp tënku ci benn kàddu, nga xam ne su ñu defee arrêté comme niñ ko defee semaine bii passé, ñëpp mën cee tënku.
Ñu organiser njaay mi tam, parce que dafa am patron yu nekk ci Sénégal. Ñun ay baadoola lañu, amuñu salaire, amuñu dara, mbéy rek mooy suñu baaxu maam. Kon gouvernement Sénégal war na ci wax mu jàppale ba ñu jaay, mu arrêté tool yu mag yooyu, ndax tool yu mag yi rek ñoo ñu yàqal.
Fii nag ci Potou ak li ko wër, ren ji ñi ngi séntu 150 000 tonnes soble yu nga xamee ni rek variété ngañ mbay bi doog a ñor la. Nga xamee ni ba campagne bi dooree ba léegi fii ci plateforme bi lu ëpp 50 000 tonnes jóge na ci tool yi jaar fi jëm ci marché yi.
Wàllu tàggat yaram, mbokk yi, jàpp leen ne 37 at ci ren ginnaaw bu ñu dakkale lépp lu ñeel compétition nationale bu bos fii ci réew bu Sénégal, ñi nga xam ne itam ñoo ŋànk la wàll wi, li ñuy sàkku rek moom moo di ñu gën a ñoŋal woowule tàggat yaram. Ci loole itam ñu ngi wër gox-goxaan yi di tànn wala boog seppi ñi nga xam ne ñoom ñoo fa gën a xarañ ci wàllu boxe ngir rek daal di leen di tànn. Diwaan bu Sigicoor amaloon nañ fa lu ni mel. Ki nga xam ne nag moom moo jiite fédération sénégalaise boxe nag di Mamadou Mamoun Sène, li muy sàkku moom moo di ñu daal di ficci ay financement daal di leen koy jagleel ngir rek ñu mën a wëyal boobule discipline. Dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Boubacar Diassi ak Lamine Mandian.
Pour sélectionner boxeurs yi nga xam ni ñoo gën a xarañ ci dëkk bi, pour mën leen a yóbbu Dakar ñu def benn championnat national li nga xamante ni gëj na fi depuis 37 ans. Loolu moo ñu indi fii tey ci Casamance. Objectif bi mooy relancer waat boxe bi. Objectif bi moo doon ñu démarrer suñu championnat. Dëgg la, sport yëpp dafa soxla fi ñu koy defee. Fi ñu koy defee dafa am importance, parce que surtout boxe nga xamante ni dafa laaj ring. Mënoo di entraîner fu ndaw ba pare xëy ñu jox la compétition nga war a yéeg ci ring bu mag. Wala nga am na ay boxeurs yoo xamante ni boxeur la ñu def nañ ko ay at te mosuñu yéeg sax ci ring. Donc ci seen salle yi lañ koy defee. Donc boxe dafa soxla infrastructure, mais sport yëpp ñoo soxla infrastructure. Et donc je pense que investissement aussi baax na ci côté boobu aussi vraiment.
Mbokk yi, egsi nañ ci weneen ab ponk ci la jotaayu xibaar di li ci yéenekaay yi.
Président Macky Sall, Eumeu Sène ak Lac de Guiers 2 ñoo occupé daanaka place yi ci yéenekaay yi tey. Observateur ñëwaat ci diggéey président Sall jëm ci 65,000 xëy ngir ndaw ñi ak 5000 jàngalekat yeneen. Waaye yéenekaay bi wax na it ci defin wi ak jëmmalin wi ñeel yooyee diggé ak la ca mën a dooni xat-xat. Yéenekaay bu groupe Futurs Médias wax it ci li waral bi yoon président Macky Sall ci kàddoom fu laalul ca mbiri politique. Le Quotidien ne ci wàllum xëy ca la yem ak wàllu infrastructure ak yeneen. Yéenekaay bi gis ne weeru mai buy neex nag la ñuy dund, rawatina ci ndaw ñi. Diggé yi nag terewul mu wax ci tolluwaayu réew mi moom président, ndax ci Les Échos ma nga ca naan kenn amul pouvoir ak na sëxal banqaas yi kilifte fi réew mi. Ca nag réew miinu ne la ko tee ràbb ko lu dëgër la. Li Quotidien ne lu jëm ci wàllu bennoo gi ñeel penc mi, président Macky Sall la ngay dànkaafu ak delloo seen place ñi taxaw ngir xaajaloo am ci Sénégal. Source aané président ak séddalekatab xëy la mujjee doon ginnaaw fitna ga fi woon ak léegi tukkee ci maasek ndawal 20 ans jëm ci Ousmane Sonko, ndax su weesoo 450 milliards ya mu xamle ca 8 mars bi nu génn, fas na yéene jël ñu ne yeneen 5000 jàngalekat ak 80 milliards ci weeru mai ngir xëyum 65,000 ndaw. Le Témoin xëy tuddee ko moom président général recruteur, ndax ñu ne mënuñu wax sergent recruteur ne njiit li mu doon di chef suprême des armées. Yéene kaay bi taxaw di lim nag digge ya: 80 milliards ci saa si ngir 65,000 xëy ak 5000 jàngalekat yeneen, 15,000 xëy yu ñuy xaar ci privé gi ci kaw convention état employeur ca koppar ya koy gunge jugee benn dem 15 milliards, ay guichet unique ngir xëyam ndaw ñi ak soxna yi ñu war ko ubbi ci 45 département yu Sénégal. Bougane Gueye Dany, njiital Gëm sa bopp, ci La Tribune naan ca gëmul ne président lu mu jotul def ci 9 ci at dina ko def ci ñett. Le Soleil mel ni ku naan ko waaw, ndax yéenekaay bu ànd neen muy ci wàllu xëy dig yamale ngir dund ak askan wi di ci wàllum kaaraange fu ca ne président ay tontu yu wér yu gët mën a tegu la ci indi. Sud Quotidien ak ni président Sall waxee keroog ci 3 avril ci ndaw ñi ak ci wàllu bennoo gi ngir réew mi, mel na ni léegi ñu ne président yeewu na. Enquête ne en tout cas tëggum semmiñ la ko def, neex benn naqari benn, génne li nga xamante ni mooy artillerie lourde bi, ngànnaay yépp ngir xeex ak ñàkk xëyum ndaw ñi. Ñi génnewul benn pexe wala artillerie keroog ci arène nationale ba nag mooy Eumeu Sène ak Lac de Guiers 2. Donte ci sunu lamb moom Lac de Guiers jàpp na ni mooy combat bi gën ci carrière am. Ibnou Diop, manager bu Eumeu Sène, moom la mu gis mooy avertissement yi du woon yoon. Bira Sène, président CNG de lutte bi, gis ne calcul yi ñoo bari woon trop keroog ci lamb ji. Gaston Mbengue mi tëgg lamb ji moom ne combat ci boppam sax moo fi amul. Observateur mel ni ku leen di kokkali, méngale seen dandante gi ak ñàkk bëre nepp respect geste barrière yi ak corona bi. Yéenekaay bi di Source A ne amateur yi nëbbul seen ak mer, moom it ne dara dara amu fi woon, ñaari boromi koll yu taxaw rek lañu gis. Les Échos ne yëf yi saful woon géej, saful jën, saful yàpp. Moo ne ci yéenekaay bi nag Lac 2 ma nga ci xamle ni baaraam bu damm la bëree keroog ndax bëggul woon yàq combat bi. Eumeu Sène moom staffam la mere ndax nee na ñoo ko teree bëre. Le Quotidien ak làmb ji ubbiwaat ak.
Akub déception ab bu waa kër docteur seeni kàddu ci corona bi daal di ne Eumeu Sène ak Lac 2 test négatif la ñu def. Leneen ci yéenekaay di la Source a jàppeeb jalgati yoon bu président def ñeel wàllu ndaje Conseil supérieur magistrature. 11 ci weer ngi ñu ne ndaje amu ca. Yéenekaay bi ne ca loi organique 17 janvier 2017 la mu wax mooy ndajem Conseil supérieur magistrature gën caa gàtt war na am ñaari yoon ci at mu ca ne. Ca 19 mai 2020 léegi amul. Yéenekaay bi jàpp ci gàttal ne yooyee xeeti ndaje sax moo saful président Sall, ndax 2018 benn la ca amal, 2019 moom dara. Furaas daal di xiideen.
Furaas daal di xëddeem. Cant ak ngërëm ñeena la El Hadji Assane Gueye. Maanaam yegg si nañ ci weneen ab jotaay di ci internet bi ñu ci ànd ak Mamadou Ndiaye ci beneen ab studio. Mamadou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax, Cheikh Diop, di nuyu téléspectateurs yi ak internautes yi. Tey moom du ma la bàyyi, xam nga d'habitude yaa ma daan laaj. Tey man maa lay laaj.
Lan nga may laaj? Na fekk ma mën ko tontu rek. Su ma ko mënul tontu, du ma ko tontu.
Ab laaj la boo xam ni internet yi ñu ko posé. Mais dina soxal ñu bari. Xam nga ñun suñu statut yi, xam nga fan lay dem? Est-ce que xam nga ko, suñu statut? Xam nga statut story?
Waaw.
Mooy yi nga xam ne mooy jàll ci suñu statut.
Je sais pas, est-ce que du loolu statut CV?
Non, xam nga 24 heures day effacé wu. Fan la jëm? Mooy laaj bi nga xamante ni moom la ñëpp di laaj fi mu ne nii.
Ma bàyyi la après nga tontu ko.
Waaw, après dinañ ci génne indi ci waxtaan bu yaatoo yaatu, ndaxte nekk nañu suñu caméra, suñu smartphone. Ak kenn ki spécialiste ñu wax ñi loolu nga xamante ni fan la statut yi jëm, ndaxte dañ naan 24 heures mu effacé wu, fan la jëm? Te du WhatsApp rek ah. Am na ci Facebook, mi ngi LinkedIn, mi ngi ci réseaux sociaux yëpp.
Snap ak Instagram.
Waaw, ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp léegi ñi ngi ci, ñoom ñëppay def story. Léegi story yooyu fan la jëm? Ci kanam dinañ ci ñëw.
Léegi léegi Mamadou Ndiaye wax ñu story yooyu nga xam ne nag dañu koy faral di posté, fan la jëm? Xaar leen ko li ci internet bi. Ñun fi la ñuy jaar daal di bural wi la jotaayu xibaar. Dig daje ngoon incha Allah, dinaa fi teewaat ngir jukki leen xibaar yi ci kàllaamooy Kocc. Lu mooy loolee itam ñu bàyyi leen ngeen wéy ak programme Télévision Futurs Médias. Kenn dal ak jàmm, jaa ngeen jëf.